Alaaji Asan, ñun nag bi ñu déggee ne yaay ilimaan ci Medina, ci jumaa ju mag ji, ñu seet fi say at toll, jaaxaloon nañu lool.
Waaw, loolu de bàyyi moom moo ko defoon ci coobareem wala ci tànn ak Yàlla. Ba muy def loolu sax, suma baay a ngi dund, ndax benn bés ca Qahira 1968 ñëw naa dugg pour nuyu ko, fekk mu ngi sàngu di nelaw. Ma génnaat, soxna si nekkoon ak moom, soxna Balxiis, ne ma: "Asan, duggal toog." Ma ne ko: "Déet, maa ngi génn ba mu eew." Mu dal di jóg ne ma: "Duggal." Ma ñëw, mu ne ma: "Yëg nga ne yaay suñu ilimaan gannaaw sa baay?" Waaw, keroog la ma njëkk a wax loolu. Ca vacance boobu bi ñu fi ñëwee, benn bés ñu dugg man ak moom ci jàkka ji, tasanteeg sama baay teewut. Keroog la Ibba Mar Jóob ci Kawlax gaañu, mu yónni sama baay ca dëj ba. Ñu ne: "Ana Sëñ Aliou, ana Sëñ Aliou?" Ah, mu ne: "Ah, Asan a ngi ni, mooy suñu ilimaan gannaaw baayam, nañu jiite." Waaw, keroog la ma njëkk a jiital ci jumaa ji. Waaw, bañ li xaamee ba bay taxawal sax, sama baay dugg na, mu xajal ko ci wetam, ñoom ñaar ñëpp ma jiite leen. Moom moo defoon loolu. Waaw, ci dénkaane yi itam mu wéral loola ne su fi sama baay jógee, man la tànn comme ilimaan. Waaw.
Daf ko wax wala daf ko bind?
Wax na ko, bind na ko.